SICAP SA, Société immobilière du Cap-Vert ak LONASE, Loterie nationale sénégalaise, ñoo leen di may li ci yéenekaay yi.
Dal leen ak jàmm. Président Assemblée nationale di Ousmane Sonko moom nag ma ngi amal nemmeeku tuuram ci këru kilifa diine yi ci Tiwaawan. Ubbil journal bi di Rewmi Quotidien, mu ne moom Ousmane Sonko nag dem na seeti kilifa diine yi nekk ci Tiwaawan, ñoom ñëpp nag waxtaan ak ñoom ci ponk yu am solo. Moom nag Ousmane Sonko nee na nag yenn kilifa politique yi nekk ci réew mi dañ ko bëgg a jaxase ak askan wi ak këru diine yi. Mu ne moom nag ci jàmm lay dox, moom lay wax, moom la woo ñëpp ñu daal ci soobu, rawatina nag ay militangam. Ba mu seeti jee nag sëñ Habib Sy di kilifa diine foofee ci Tiwaawan, moom nag sëñ Habib Sy nee na léegi militant Pastef la te dina jënd carte de membre am. Yor yor yéene kaay ni moom Ousmane Sonko yemul rek ca Tiwaawan, ndax demoon na ca Thiès, Ndiassane, Thiénaba ba ci Kaolack nag dem seeti kilifa diine yi. Moom nag leeral na position am ci wàllu fonds spéciaux yi ak taxawaayam ci réew mi ak woote gi nga xamante nag mu ngi koy woote jàmm. Nee na moom nag jàmm rek la woote, te képp ku nga xamante nag da nga koy lalal ndëgg sërëx ngir mu daanu ca, bu yeboo nag nga daal koy suul te xam ne nag du ci mos a daanu, ndaxte moom nag lépp luy doxal dëkk bi ma nga ca. Moo taxit kilifa diine ya mu jaanu yëpp nag doon leen nemmeeku, doon amalub ziyaar, ñu ñëpp nag daan nañ koy ñaanal. Enquête yéene kaay ni déclaration de politique générale bi nga xamante nag Al Amine Lo moom la war a amal. Tafsir Thioye di député moom nag nee na ki di Al Amine Lo bés bu bëggee nag respecté délai wu déclaration de politique générale bi nga xamante nag moom la war a def comme ni ko yoon santaane, tey jii nag la ko war a yëgal pencum ndaw réew ma. Moom Tafsir Thioye nee na teewul nag règlement intérieur bu Assemblée nationale nag matul, maanaam nag dafa am lu ca manqué. Yéene kaay bi din xamale ni ak lu ci mënti am nag motion de censure daal ma ngay xeeñ. Al Amine Lo bu duggee ci pencum ndaw réew ma di amal déclaration de politique générale, boo moytu nag ca lay daanoo, ndaxte nag motion de censure boo moytul nag député yi daal di koy amal. Point actu yéene kaay dalal Anta Babacar Ngom di député ci pencum ndaw réew ma. Moom nag nee na 15e législature bii ab déception la, nee nag déception bu rëy rëy la sax. Nee na moom nag la ko dugal ci politique moo di defee ka neneen, maanaam nag soppi xar kanamu politique fii ci réew mi, waajal relève bi mu noppi nag soppi taxawaay citoyen yi, fexe nag ba ñuy nekk ci xolu action publique bi. Anta Babacar Ngom moom nag li mu xamle moo di xam na ni élection législative ak locale dañ koy boole, moo tax nag moom ma ngi koy waaj bu baax a baax, ndaxte neen nag ak lu mënti am loolu nag mooy xeeñ te Jomaay nag noonee la ko nar a amalee. Évidence yéen kaay ñëw ñun nag ci mbiru ASER. Moom nag nataalu Birame Souleye Diop di jëwriñ bi ñu dénkoon wàllum énergie ak mine ak pétrole, moom nag la fësal ci xëtam bu njëkk. Mu ne ku ko yëri nag dina xam poñ yi nga xamante ni ñoom nag ñoo bloqué projet boobu avancé. Indépendant yéen kaay ni daal ak lu ci mënti am, note confidentielle bi nga xamante nag Birame Souleye Diop moom la bindoon, am na daal lu ci yéen kaay bi gindi. Mu ne projet boobu le nag lëndëm lëndëm yi ci am bari na lool sax. Le Soleil yéen kaay ni autoroute à péage bu Mbour, Fatick, Kaolack daan nañ koy ubbi. Njiitu réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye nag samedi bi weesu la ko dalloo. Tali bi nag toll na si 100 kilomètre, koppar yéen ci dugal toll na si 700 millions ak 38 ci kopparu dollar. Mu ne chantier yi nag li mu sos ci wàllum xëy toll na si 3000. Info yéene kaay ni mbëkk bi nag ku yaakaaroon ni jeex na, tey la wala gën a aay, ndaxte ci week-end bi lee alkaati yi daal dinañuy teg loxo 210 doomu aadama yi nga xamante nag dañ doon wutali biti réew jaare ko ci waax yi. Mu ne ñoom nag ñu ngi leen tegee loxo ci géeju Ndar géej. Libération yéene kaay ñëw ñun nag ci tiis ak naqar wi nga xamante nag moo am ca Tiwaawan ci faatu Ndey Bige Seen, nekkoon candidatu baccalauréat, moom sax mujj ta am. Sëriñ bi nga xamante nag moo ko doon ñaanal, moom nag nangu na ni moo ko faat ci anam gu ñaaw. Bu xaaba boobu nag ma ngay wuyoo ci turu Babacar Ndiaye. Moom nag nee na Coulibaly moo ko santoon li ni mel ba mujj koo def, ndaxte neen da ko doon wutloo jigéen bu vierge mu faat ka jël deret ji. Moom nag noonu la ko defee, ndaxte moom Babacar Ndiaye nee na nag ginnaaw ba mu ñaanalee Ndey Bige Seen ci examen baccalauréat mujj ta sax antu, waaye nag dafa gàdde woon kontagam, ci la ko woolu woon ci àll ba ci ndigalu Coulibaly, daal di koy jam ñaari bi ginnaaw naaw ci suufu weenu càmmooñ bi, yeneen ñaari jam-jam ci digg ginnaaw gi ak benn jam-jam ci loos wi, ba noppi nag xoj ko ba mu mujj ñàkk ba kanam. Ci la dékk deret wi nag ci biteel mi nag daal di koy yóbbul ki lee di Coulibaly. Babacar Ndiaye moomee ci kanam alkaati yi nee na leen ba mu ca noppee nag dafa taxaw kanamu néew Ndey Bige Seen lu mat benn waxtu ngir doon fa defi xërëm. Moom nag nangu na ni moo def jëf ci ñaaw jooj la, waaye nag Coulibaly moo ko sant. Yéen kaay bi ni jamono ji nag mi ngi ci loxo yoon. Suba teel yéen kaay ñëw ñun nag ci gàmmu ga ñuy amal ci Tiwaawan. Yéen kaay bi del siwaat na ci héritage bu am solo bu nga xamante nag Maam Maodo bàyyi nag ak liggéey bu am solo bu nga xamante nag def na ko ci këru diine yi. Yéen kaay bi din xamalit ni ci gàmmu googule nag takk der yi daal na ni interpellé lu toll si 50 doomu aadama ci opération bi nga xamante nag ñi ngi ko doon amal. Évidence yéen kaay ni weneen gàmm wuy am ca Kaayeen, maire ba di Mamadi Thiam daal dinay génne koppar bu takku daal di koy dimbale këru diine yi, lu ci mel ne nag yu Kaba, Karnuma ak Sinci Tabanaani. Mu ne ñoo ñëpp nag Mamadi Thiam daal dina leen dimbale koppar yu bare bare ngir ñu amal gàmm gu mucc ayib. Tàggat yaram ak Rewmi Sport, sunu gaynde yi jóge seen club di toxu weneen club, mu ne.
Mory Diaw nag daal dinay toxu ci Al-Shabaab. Mu ne moom nag fa la signé ngir amul saison bi atum ren. Ligue sénégalaise bi, fédération sénégalaise bu football daal dinay fay 121 million ci wàllum bor. Ñu yendoog jàmm.
SICAP SA, société immobilière du Cap-Vert, ak LONASE, loterie nationale sénégalaise, ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.